Yi kon nuñ ko ànd ak yéen boobu ba léegi si yor yoru màggal gi, nga xam ne tey muy bés bu tedd, di bésu ndamul islam, bés boo xam ne jullit yëpp ci àdduna ñoo ngi koy ànd ak ñul ak TFM fii ci Daaru Muxti. Ñu toog koo xam ne nag muy Cheikh Abdou Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne bu ki nga xam ne mooy mu sëñ bu borom Daaru Muxti, Baye Cheikh Khady Mbacké mi nga xam ne jëfoon na fi jëf ju rëy ci liggéeyal borom Daaru Muxti. Moom mi tamit Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci taalibe gi, ci dëggu gi, ci yaatal islam law, rawatina liggéeyal borom Daaru Muxti. Mbacké Balla, ngay suñu soppee di suñu xarit, ñu lay ziar di la ndokkeel ci bésu màggal, di la wax ne màggal gi tey ban mbégte nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Tey nag bis bi day bis boo xam ne dafa rëy lool ci ñoom, ndax day bis boo xam ni sun borom dafa am natt bu mu tegoon sëriñ bi, génne ko mu dem liggéeyi woon. Bi muy dem itam mu dénk dëkk borom dëkk bi njaboot geeg yoonu murit ak lépp, mu teg ko ci loxol borom daaru. Borom daaru di ko saytu ba mu dem ba ñëw, te lim ko dénkoon bi mu ñëwee bu doon am njaay dañ naan dafa am bénéfice, ndax lépp a yokk. Bis boobu mooy bisu màggalu Daaru Muxti. Sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa joxoon ndigal ki njëkk a nekk xalifa borom daaru muy sëñ Modou Balla, ni ko bi sëriñ bi jógee ci géej gi ci tukki bi dem am lu wuti woon ba sun borom nangul ko mu ñibbisi, te bi mu ñibbisee fekk maam Thierno yar njaboot gi jàngal leen, kenn ku ne la waroon ci yow mu def ko ci yow. Mbégte moomu ñu am ñoom ñaar bañ dajee, na ngeen ko jàpp muy bisu màggalu Daaru Muxti. Kon loolu mooy sababu solo su bis bi. Bi ci des mooy bis bi ku fi ñëw ku ne dafa am loo ci war a jàngee. Li nga ci war a jàng mooy jàng ni maam Thierno Birahim ku maandu la woon, ndax dénk la mbir kala ko dénk dem ba ñëw te dara yàqoo ci, yàqoo ci dara, luubaloo ci dara, ku maandu rek ko mën. Kon man jàpp naa ni képp koo xam ne dañ laa dénk, moo xam sëriñ nga, moo xam nitu état nga, te lañ la dénk moomu ko, war nga am ngor man koo sàmm ba loolu dara du ci yàq. Foofu la Cheikh Ibra Faty nekkoon, loolu la defoon. Kon bis bu ñëwee bu ñu yem ci màggal rek la, yemale ko ci ay bernde. Li ci ëpp solo mooy roy ci ay jikkoom, te jàpp naa ni jikkoy borom Daaru Muxti ci nangoo liggéeyam ak nangoo jaamu yàllaam ak lu moomul bàyyi ko fa, bu ci réew mépp inspiré woo, jàpp naa ne luñ bëgg a liggéey ci réew mi mën nañ ko buñ jëlee borom Daaru Muxti rek def ko comme modèle. Ndax li may wax nii lu neex a vérifié la. Moom Sëñ Tuubaa ko yaral boppam, moo ko jàngale boppam, xamul ku du Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax ni maam Thierno mës la wuuteeg man, du ci ndawam du ci magam, mës maanaam sëriñ bi mës la xalaat lii, maam Thierno xalaat beneen xalaat boo xam dëppoo wu ci sëñ bi. Seen xalaat toujours day dëppoo. Waaw, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko def lépp, moo nekkoon përëgalu ndajooram. Loolu sëriñ bee ko bind waxal ko boppam. Waaye li ëpp solo daal mooy bu ñëwee ci màggalu daaru, bu dee nitu diine na xool lim ci mën a jànge, bu dee nitu état na xool lim ci mën a jànge. Maam Thierno Birahim daal ku maandu la woon ci lu moomul, liggéey la xamoon, lu moomul mu bàyyi ko fa. Kon jàpp naa ne buñ ko jàngalee ndaw ñi, jàngal ko ñi nga xam ne maanaam ñoo yor nekk ci réew mi te yor alal réew mi, buñ ne nee maam Thierno nii la meloon, ndax bi ko Sëñ Tuubaa dénkee njaboot gi lu ne mënoon na ko am, waaye lépp da ko jël delloo ko Sëñ Tuubaa. Loolu mooy man yor na ko ci yorinoo gënoon na rafet te dara manqué wu ci. Kuñ dénk itam nga xam ne lañ la dénk moomoo ko, nga sàmm ko ba sàmmin wu rafet boo xam ne bu ëllëgee bu ñu koy nettali danañ xam ne maanaam na nga ko yore woon rafet na. Loolu mooy sabab bis bii. Ku gis bis bi ni mu toll tey jii, nga xam ne ñi jógee Touba di ñëw Daaru Muxti ci 28 kilomètres mën ngaa def 4 heures de temps du doo agsi. Da ngay xam ni ngërëm lu ko Sëriñ Touba gërëmoon moo waral bis bi mel ni tey. Dëkk bi kenn amul foo jaar. Maam Thierno Birahim nag moo toll noonu. Kon ñu ngi gërëm tam waa TFM, di gërëm ñoom Makumba, Babacar Fall, Alaaji Assane Gueye ak ña fa nekk ñëpp. Ñoo ngi sant ñoom ñëpp di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla jàppale leen bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbacke, kon defal ñu ñaan, man defal ñu ñaan, ñaanal Sénégal yëpp.
Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na fi Yàlla sooxat jàmm.
Amiin Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Yal na Yàlla xiir ñëpp ci wut jàmm.
Amiin balay.
Ndax bari na lu nit di wut, soo ko amee te amoo ko jàmm du am njariñ. Te jàmm ji am Sénégal buñ ko xeeb, buñ ko sàggane.
Ndax réew yu bari bëgg nañ ko te mënuñu ko am. Am na ñoo xam ne nag dafa am loo xam ne dañ ko bëgg jële ci réew mi, mooy kenn duutu am kilifa. Am na ñoo xam ne seeni pexe mooy loolu, waaye bis bu ñu demee ba réew mi amatul kilifa, danañ yem ak réew yëpp. Te jàpp naa ne kilifa diine yi ne Sénégal, nga xam ne fudul Sénégal amu ko, lii am ci réew mi maanaam am kilifa moo ko waral. Am réew nag boo amul kilifa nu ne lay doxe, te kenn ku ne xam na ne Sénégal am na kilifa, te firnde yi ñu ci mën a joxe bari na. Mois de mars bi weesu rek mooy firnde bi ci gën a rëy. Tey bu ñu amul woon kilifa, am kilifa gu mel ne Sëñ Muntaxa mu wax ci ñaan li naroon a xew lépp yam fa, loolu am kilifa rek moo ko mën. Am na loo xam ne alal mënu koo maye, leneen mënu ko maye. Am kilifa daal mooy li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba ma. Waaw, kon nag nañ tënku ci kilifteef te xam ni maanaam mooy li nga xam ne maanaam moo mën a sàmm réew mi, moo mën a aar réew mi, ndax kenn ku ne am nga koy déglu. Waaw, jàmm nag moo baax ci réew mi, yàlla na ko fi Yàlla def. Waaw,